Sorry, tilimal nag dafa nekk
Di wax ni rek ñoo ngi fi, ñu ngi ci panel bi, dafa mënta ñàkk ñu dugg wax sànni suñu kàddu rek, di leen ziaraat bu baax a baax, di wax ni le combat continue et que voilà, nañu focus ci affaire bi, xool yeneen stratégie yoo xam ne certes on a été infiltré, des fois dévié nañu, mais Yàlla baax na. Lii am na ba pare te métti nañu, mais yaakaar naa am na nuñ ko mënte rectifier te incha Allah dinañ ko jéem a rectifier en fait. Mooy ñaan na ñëpp jàpp rek, na ñëpp jàpp di jéem a xool solution yi.
Daa am bruit.
Waaw, Fatou moo ubbi micro am, mais Betty, na leen ambassadeur delloo seen modérateur yi, waaye na leen ko delloo ngeen mën di arranger yenn affaire yi. Loolu tamit
Si loolu kii naa ko waxtaan naa say moom. Si day dawal nii, xam naa ne bu kiiwee rek, bu gaaree.
Waaw. Bu ko defee daal ñu mën.
Incha Allah dina Waaw, dina ko tegaat si yoon. Mais maa ngi lay siyaar bu baax, mon frère, ah zéro.
Ziar naa la. Ziar naa la, góor Yàlla, ziar naa ziar naa la bu baax.
Yow moom yow moom yow Moom borom baax nga quoi, te yow nit ku ñu war a déglu nga, ah yow vraiment nit ku nit ku am solo nga.
Non, ñoo ngi seen Ñoo ngi seen ginnaaw. Démb nag, démb góor Yàlla Betty, damay def benn compte rendu. Démb am na benn heure bi, am na benn waaju fi yéegoon, ah Modou Sow yéegoon na fi quoi.
Démb tamit.
Waaw, démb yéegoon na. On a mu ngi doon wax ne am na benn interview bu mu war a def ci benn site en fait, parce que moom ni mu liiree woon Avocat wu Aziz
Keroog delloo woon.
Fatou, Fatou, doo tëj sa micro s'il te plaît, Fatou, Fatou.
Delloo woo moom sama képp, joxoon naa la képp.
Waaye Fatou moom ay waxi képp lay wax.
Fatou.
Fatou.
Ngir Yàlla, yaa ngi ci kaw live bi, bu dee yëgoo ko.
Oh Fatou, est-ce que ambassadeur wàccel Fatou waay, s'il te plaît, Fatou.
Léegi kii naan du Fatou man la, s'il vous plaît, est-ce que doo wàcc wala nga tëj sa micro bi kon?
Non, Fatou teyu ko ndax ay waxi képp lay wax quoi. Moom teyu ko sax, xam naa ne dafa doon tapoter ba yéeg.
Non, mu ngi naan du Fatou man la, am na keneen ku naan du Fatou de, man du Fatou man la, tëj na ko nag. Vas-y zéro, ñoo ngi jéggalu.
Waaw, dama doon wax ne rek waa ji bi mu yéegee démb di wax, moom dafa ci li avocat famille Aziz ay Waly bi li mu bindoon noonu, poste bi mu bindoon étant juriste, démb ci loolu la doon développé ci guddi gi, di signaler gars yi, di leen alerter ne lii erreur bu grave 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 la, di wax ci dossier bi ne parce que bu fekkee ni jugement amul, voilà, ak yi ci avocat bi libellé yëpp ci poste bi, donc dafay wax ni c'est faute grave la daal. Mu ngi doon leeral aussi, yaakaar naa am na ñu fi nekkoon doon suivre, mu ngi doon leeral Wally mu am mën na interjecter appel, mais yaakaar naa ci benn durée wu 21 jours la. Donc par la suite mu doon laaj pour ñu jël numéro am, jël naa numéro am. Ci suba ba léegi nag ñu ngi doon waxtaan, parce que daf ñu ne woon am na ay avocats yu ñu mën a proposer, dina waxtaan ak ñoom. Et ensuite aussi buy def interview bi, dinañu envoyé lien bu ko ambassadeur mënee teg mu teg ko. Mais aussi il m'a demandé de vous faire passer le message comme quoi que ni il faut que la famille des concernés, foog ñu def benn bataille médiatique en boo xam ne l'avocat dina ko war na ko mën a jiite quoi, parce que foog mu jéem a def ay point de presse, jéem a Jéem a wax ci affaire bi quoi.
yooyu.
Mu ne woon ma naa jottali loolu aussi ambassadeur, comme que mu ngi déggante ak ñoom Aïda pour ñu mën a en fait gën a crier loolu, gën koo yuuxu. Te aussi mu doon ñaan, bon, mu ngi am na suggestion bu mu def aussi si benn avocat, xam naa dinaa leen ko envoyé ci suuf. Nee na kooku tamit buñ ko ci mënoon boole dina doon baax trop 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 pour ñu jàpp ci affaire pour pool d'avocat bi taxaw, parce que moom démb ci guddi ba nii may wax ak yéen mu ngi ci doon dox di sensibiliser yenn avocats yi. Mais ñoom ñi seen biir daal, li maître Khoureychi bind moom xam nañ ni faute grave la, ak thèse bi ñu ne moom lañ ko mayee liberté provisoire bi tamit nee na lii c'est pas fondé quoi en fait. Donc voilà, loolu mooy information bi ma bëggoon joxe. Ñu ngi doon déggante, après naa leen envoyé, bon voilà, ne soit BT wala ambassadeur koo xam ne kii naa follow naa ko, ma yónnee ko parce que daf ma ko yónnee via WhatsApp. Je pense que war naa ko mën a yónnee ci TikTok bi quoi, pour gars yi mën ko teg pour ñu mën a déglu. Waaw, sànq ba léegi nag maa ngi déglu ci panel bi, mais maa ngi doon déggante ak moom, te xam naa ne moom it mu ngi dégg. Am na yeneen moroomu avocat yoo xam ne.
Nekkate ñoom ñu ngi doon suivre affaire bi quoi. Et ensuite aussi def na beneen proposition ak góor Yàlla, nee na bu fekkee ni aussi ambassadeur mën na approcher maître Khoureychi des fois, bu ci da ciy baax bu ñëwee ci panel bi fii, que l'on ñoom bu ñu leen ko yëgalee en fait, ñu def benn débat juridique en fait pour gars yi mën a xam fu affaire yi di toll en fait. Mu doon benn débat boo xam ne dañuy teggi fee, teggi sentiment et que voilà, ñu posé, bu ko defee suñu xel mën a gën a ubbeeku ci fan la ñu jëm en fait. Waaw, loolu daal la ma waxoon na ma naa ko jàllale. Et puis di wax ne rek ba léegi gars yi, suñu moment yi dëgg la, xol yi metti na, désespoir bi taxaw na, mais bu ñu bàyyi, bu ñu bàyyi, waaw, bu ñu bàyyi te Yàlla baax na, Yàlla baax na, parce que man daal gëm naa loolu daal. Falaa mën a yem te Yàlla baax na quoi. Bu ñu bàyyi benn piste nag, waaw, bu ñu bàyyi benn piste, parce que nee na ma lii moom doy na waar, mais Yàlla baax na quoi. Maa ngi jégalu ci kàddu yi et puis voilà, di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi ci suuf di tapoter. Jaajëf Betty, merci góor Yàlla, jaajëf.
Solo zéro. Waa Lamine, góor Yàlla doo gérer ko, ambassadeur mu ngi dawal.
Waa Betty, maa ngi leen di ziare. Wala ma bàyyi gars yi wax ba pare.
Ñoo ngi lay fay.
Ça va, yéen a ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah. Lamine, mën ngaa développé. Lamine, mën ngaa développé.
Imam.
Aïcha.
Imam, maa ngi lay ziare. Bu ma ñëwee maa ngi la doon laaje, mais dama voyage woon tuuti, gisuma la. Maa ngi lay doog a dégg ci panel bi.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Man daal
Seen panel bi de, Yàlla bu mu bokk ci ñeen mystique.
Man dama choqué quoi, man dama choqué, franchement dama choqué, j'arrive pas à comprendre. Maa ngi jégalu bu baax a baax démb parce que tension bi moo monté, sama xol bi jeex, ma waxee noonu, tu vois, moo tax quoi, parce que dossier bi dafa toll foo xamante ni kenn xamul lu muy nuloo, parce que lu mel ni Sénégal, dossier Adji Sarr noonu la demee woon fii, nii la demoon fii ba ñu jël booy bi yóbbu ko. Et lu mel ni noonu mënul ñëw amaati bi réew bi mel ni Sénégal, après ñu koy doxalee noonu. Loolu saaga la si ñun, parce que la monde entier moo ñuy seetaan, la monde entier ñoo ñuy déglu. Nabou Leye kenn dara jotu ko, man loolu laa mën a wax, parce que pourquoi, am na fu ma ko teg depuis le début. Nabou Leye mu ngi doon lijjanti lépp pour génne, di feebaru feebaru, di xam-xamlu. Léegi nag benn solution moo si am ak lu fi jot a am. Man dama voyagé woon, mais na ngeen delluwaat seen xel, xam nga, entre yéen, régler seen problème bi, juboo, ñu focus. Genre combat yi boo ko amee du am xarit, affaire xaritoo ngay jël teg ko fale. Depuis le début ñi nga organisé woon affaire bi nekkoon di ko xeex, ñooñu rek nga waroon jàpp sa ñaari loxo fight affaire bi, ndax nga mun a am li nga bëgg quoi. Loolu rek laa si gis. Mais vraiment je suis choqué moi, loolu kenn mënu koo comprendre. Nabou Leye dara jotu ko, moi je le dis plusieurs de fois aussi, dara jotu ko, loolu la ñu mën a wax. Léegi nag benn solution moo am, nañ lijjante avocat, xool ñan ñoo mën a dem gisante ak avocat bi, mu lijjante lu tax liy demee nii ak lu ko war, parce que Nabou Leye pas moom kese moo fi nekk, ñi mu nu mu tëddee, ñi mu ko bokkal, ñi mu bàyyi foofu noonu, gënu si kenn, ñi mu rey, ñi nga xamante ni suñuy frère lañ, ñi dee gënu si kenn, yaayam gënu leen, doomam yi gënuñu Ablaye Aziz. Man loolu laa am lu may wax franchement. Bàyyi leen lépp li ngeen jàppoon, nekk benn et continuer waat seen liggéey. Ambassadeur, combat boo ko amee, xaritoo xarit yenn yi, soo buggee am sa victoire doo si séntu kenn.
Doo si xool kenn. Ba nga am li nga bëgg. Boo demee bàyyi naa damay xooli kii, kii moo may woo, parce que Sénégal moo nekk réew boo xamante ni bu mbir amee ñëppay xam, ñëppay xam. Ku ne dee bu ko ñëw wax indi ay misaasam, mais ni mbir bi fu mu xewee mu ngi woon foofu, moom moo gën a xam lépp. Du coup yow boo toogee fii naa da ngay déglu ñii yëpp, da ngay am problème. Looloo indi lii. Léegi amul lenn lu si nekk lu dul mooy dem gisante ak avocat bi, mu topp ñu affaire bi, lu waral lii ak fu ñu ko teg, fan lañ ko teg. Teguñu ko fenn, loolu mënul nekk, musul am fenn si àdduna bi. Dañuy naa dossier bi dafa yàgg balaa ñu koy juger, on est d'accord, mais njëkk-njëkk libéré nit ki nii si lu yomb te amuñu fenn fu ñu ko teg. Waxoo état bi nu mu tudd, population yi waxoo leen ko lan moo ko waral ak lan moo tax ñu def ko, fu ñu ko teg à cause de ça. Mais nii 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 libéré ko comme quoi dafa feebar, ñu libéré ko mu dem faju. Loolu kenn mënu koo déglu, benn boroom xel mënu koo déglu. Ñun dofuñu, dina jàppuñu. Xam nga jeunesse tey, jeunesse jamono bii nii ñoo ci na jàng, suñu xel lañu yor di dox. Te ëllëg jeunesse boobu noonu mooy ñëkk, mooy ñëwaat encore toogaat ci pouvoir bi di diriger réew bi. Suñu bëggee nag jeunesse bi ñëw récupérer réew bi, il faut ñu doxal ak jeunesse bi si lu leer, si yoon bu set wicc ak déggu, parce que lii nii mooy yàq jeunesse bi. Pourquoi bu ñu doxalee nii, loolu mooy continuer dem ba faw, dëkk dootul am suñu réew bi. À la fin ku ñëw ni ngay doxalee, noonu ngay former booy yi. Jeunesse bu nekk fii tey noonu la ñuy doxalee, ñii ñëw nii lañ leen former, dëkk bi dootul amati, dootul amati. Sénégal nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax. Jarul tàyyee nag, jarul découragé. Man maa ngi leen encouragé. J'étais voyagé, bu ma ñëwee xam naa ne dama raté lu bari, mais mënumaa nekk fii dem naa damay delloo pour récupérer tout avec le temps, je crois. Voilà, si laa ñëw, xam nga, tombaat si accident bii nii. Mais dafa jar Sénégal ñu jël suñu matuwaay. Kenn nekku fii pour jéem a wuti buzz wala nekk star. Suñuy frère la ñuy xalaat ñu nekk Sénégal, suñuy séeru, suñuy rakk, xam ne ëllëg ñoom ñooy ñëwaat fii nii. Te yow yaa ngi fii, yàggoo yàgg da nga dem comme Macky Sall, yàggoo yàgg da nga dem comme Abdoulaye Wade, nga nekk policier, nga nekk gendarmerie, militaire, député, ministre. Yàggoo yàgg da nga simi sa tenue dem sa yoon. Donc dafa jar ñu liggéey lu set, delluwaat suñu xel bu baax a baax, xalaat suñuy rakk, xalaat suñuy ginnaaw, parce que bu dëkk bi yàqu yi ñëpp ay yàqule.
Biti da nga waroon a ubbi.
Lii boo ko jàngatee bu baax a baax, dafa mel ni da nga ne léegi ku mu neex nga rey dem toog.
Ca dégguma ba xaaral kii pare, Lamine pare, dégguma li nga wax.
Ku mu neex léegi, ku mu neex nga dem rey, dem nga dem rey comme lu mu la neexee. Après dara du xew. Diaspora bi mooy jóg cotiser, ñu liggante la, nga génn dem sa yoon, c'est tout. Loolu lay nuloo. Loolu bu amee si benn réew, xamal ni dëkk bi yàqu na, réew bi yàqu na. Te loolu ñun bëgguñu ko, bëgguñu ko Sénégal, franchement parler. Loolu laa am lu may wax. Et waxtaan bi nag, bu fekkente ni am na lu mu déranger ñu mu neexul, man maa ngi jégalu bu baax a baax, mais c'est parce que dafa am lu ñu metti ñun. Man su ma demee bay wax, dafa am lu ma metti. Su ma yëgee fii nii lu am Sénégal, kenn mësu koo gis. Dem fekk ay nit seen kër, ay agresseur, dañ ko doon dégg fu ne. Mais bu Sénégal demee tey ba dañuy dem léegi sol seeni dàlla, jël seen paaka, fekk nit ki si këram rey. Kon de na ñëpp préparé. Après du mujj fenn, négocier, jël nit ki génnee ko, mu dem, mu dugg Europe, dem toog foofu dund lu ko neex.
C'est fini. Léegi ñee ñooy perdre. J'arrive pas à comprendre franchement. Ouais, maa ngi jégalu bu baax a baax ci cadeau yi, mais je suis choqué là. Nañu xalaat suñu bopp bu baax a baax, xalaat suñuy rakk ñu nekk Sénégal. Kenn xamul Sénégal léegi lu ñuy liggéey. Boo demee ci journaliste yi nga ne laisse tomber. Man yàgg naa di xool journaliste Sénégal lu ñuy liggéey, yàgg naa di leen suivre. Xool leen suñu journaliste yi seen biir lu ñuy liggéey. Ça veut dire boo dossier bi si boppam sax, boo demee xool bu baax depuis le début, mais journaliste yi lu ñuy wax ak tey lu xew, c'est-à-dire mais ñoom kenn waxuñu si dëgg. Kenn waxuñu si dëgg. Ba dossier bi toll fu mu toll nii, réew bi lu muy nuloo, ñun suñuy rakk fu ñu jëm, ban formation lañ leen di former xale yi tey? C'est-à-dire kenn du former kenn si dëgg. Na la jaral sax sa liggéey yàqu comme capitaine Touré. Saa waay, nañu déggu waay, nañu liggéey si lu set. Kenn mënul wax ni lii nii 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 ah Nabou Leye takku si, kenn yéenalu ko ko nag parce que jigéen la. Mais lii depuis le début ak dossier bi fu mu jaar, kenn mënul wax ni woy bokk si. Ba ñu koy libéré, bàyyi ñu si kaso bi. Léegi ñu bàyyi si kaso bi, moom moo leen gën ak fu ñu ko teg. Da ngay wax wax ba da nga dootoo am li nga wax, c'est parce que sa xol bi moo jeex, sa xol bi moo jeex tellement que da nga bëgg réew bi, tellement que yow da nga bëgg sa bopp, da nga bëgg Sénégal, da nga bëgg sénégalais yi. Après ñun ñu nekk fii nii, ëllëg boo buggee dem, nooy duggee Sénégal? Yaa ngi xalaat boo wàccee Sénégal, est-ce que duñ la jàmpaak, est-ce que duñ la tiire fetel?
Waa, kan moo yore musique Bi ko tamit, kan moo yore musique bi?
Même bëccëg. Ma bàyyi musique bi, champion. Sama gan la bu jógee Gambie. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Xaaral ma yem leen fii parce que man maa ngi jégalu bu baax a baax si cadeau yi. Ma dem ba xamatuma sax fu ma jublu.
Lamine, sa xol dafa fees. Xam naa ne da ngay pause.
Non, dama.
Xol bi la, xol bi la.
Pause quoi.
Waaw, posal, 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 posal. Ndeysaan, kàddu yi rafet na, xol yëpp a tooy fu mu nekk nii, xol yëpp a fees. Lamine, ku ko dégg muy wax sax xam que ndeysaan am na lu ko metti ah. Donc ñun ñëpp am na lu ñuy metti vraiment.
Gars yi, maa ngi leen ziar yéen ñëpp ah, di leen jox seen wàccuwaay ah, yéen ñëpp.
Ci am ci ambassadeur.
Maanaam dafa am benn annonce bu may jàllale rek. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Sénégal, yéen a yor tiset yi ah. Suba na ñëpp daje ko ñoom Aziz Dabala ah, ak maître dafay nekk ah, maître dafay ñëw ah. Presse bi dinañ fi ñëw suba incha allahu. Ngeen sol tiset yi, ñëpp lañ dajaloo suba incha allah ah. Yéen ñi nekk Pikine, képp ku am tiset yi, ngir Yàlla, suba kër Aziz Dabala soxla nañ fa gaa yëpp ñu amoon tiset yi, ñëpp soxla nañ leen incha allahu rabbi. Maître day def conférence, télé yi danañ ñëw, ñu bari danañ fa dikk pour ñu jàkkaarloo gaa yi. Dinaa afficher affaire bi fii nii ah, incha allah. Te xam naa ne après sax dinaa jéem a xool naka la fi maître mën a ñëw pour waxtaan ak askan bi, waa kër gi fii nii. Maa ngi ciy liggéey te maa ngi ciy dox incha allahu rabbi. Gars yi ñu ngi wax nag waaw.
Dafa am information boo xamante maa ngi leen di ñaan nag. Démb dama commencé rek wax, ñu may ñu dagg ma.
Ok.
Man ci investigation ci laa doon liggéey, mais dama ko arrêté. Mais maa ngi ñaan yéen, Yàlla bu seen panel bi bokk si ñun didalee ba ngeen di xuloo ko tojante ba yëf ya tas ba nga xam ne bëggatu leen di, parce que loolu yëpp du yéen dañ koo def. Maa ngi leen di ñaan nag bi Yàlla na bum ci bokk. Moo tax yéen ngeen kas seen tur yi moo gën, parce que képp kuy wax ci affaire bi jël nañ sa tur pour nga noppi ci. Képp kuy wax ci affaire bi jël nañ sa tur pour yow dootoo ci waxati. Dara taxoon ñu demoon ba ci bàmmeelu Aziz di fa suul ay gàllaaj. Dafa am lu tax néew boo fay suul gàllaaj, bu dee da ngaa bëgg dootul dox, ci tànk yi nga koy def, dootul doxati, kooku moom dootul dox. Bu dee da ngaa bëgg mu gumba tëx lu ca bopp ba nga koy suul. Bu dee da ngaa bokk bopp loxo yi dootul liggéey dara, da nga koy suul ca loxo ya. Loolu la ñuy wax tëj sa gémmiñ wala tëj sa tànk wala tëj sa loxo, dootoo demati fenn, da ngay dëju.
Néew moom bu déggul wax, ñooñu dootul wax. Yéen nag seen panel bi, damay ñaan Yàlla bu mu ci bokk, parce que actuellement ñi doon wax ñu bëri déggatu leen ñu wax ci mbiru Aziz bi. Du teyuñu ko, dañ leen kaa def, parce que yëf yi dafa rax ay baatin ak i sëriñ ak kilifa yu mag yu ci ne di ñaan. Te information bi ma bëgg a wax fii, ku ko bëgg a weddi na nga dugg weddi ko, wala subaa nga joxe information bu leer ne loolu du dëgg. Nabou génn na ci dëkk bi, mu ngi ci sous benn sous région nii nii ne démb ci ngoon, dem ci guddi. Noonu la ñuy def di raam di raam ba ngeen dégg ci leneen. Nañu arrêté seen yi ñuy def.
Bu dee mu ngi sous région, kon mu ngi Sénégal ba léegi.
Nga ne Nga ne kon mu ngi si sous région bi, kon mu ngi Sénégal.
Mu ngi Sénégal, génn Sénégal kon.
Ma ne mu ngi Génn na su mu ngi ci sous région, du nekkul Sénégal actuellement nii, mu ngi ci beneen dëkk bu jege Sénégal.
Ok.
Gis nga, gis nga, dama bëgg yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew di yuuxu, nga xam ne bu ngeen yuuxoo nit ñi dégg leen. Sénégal léegi police tollootul fu nit ñi di waxee wala nga ne naa ut ay avocat yu bari. Police léegi xam ngeen lan la, dañoo ñemewul pression, ñemewuñu ceew, ñemewul yuuxu. Moo tax li ngeen nar a def suba, déglu leen ci ay information, dina génnaat, dégg ngeen ñu dégg ñu wax leneen, parce que police Sénégal ñemewuñu ay pression mbooloo. Nan ñu may jàmm, duñ la reyal sa nit. Ñun ñi Sénégalais yépp, li ñu metti mooy dañoo bëgg a xam, ñun ñëpp a yem li ñuy def, dañoo bëgg a xam ki rey Aziz ak Aziz kañ nañ ko rey ak li tax ñu rey ko. Ñëpp loolu lañ bëgg, du famille bi kese. Képp kuy Sénégalais di ci dox di wax loolu nga bëgg. Mais lan moo tax mënuñu ñu defal loolu? Kan mooy nekk prison feebar, ñu génn la, bañ laa yóbbu pavillon spécial, ndax yóbbu la feneen ne la nan laa génne ndax sa wér-gu-yaram mayu la nga nekk ci prison bi, te ñu defal ko ay nit. Bi ma Boucher fii la nekkoon, ba mu feebaree ba bëgg a dee, ay perfusion jàmmuñu ko, ñu koy woo muy wuyu ji. Est-ce que yóbbu nañ ko feneen pour mu dallu? Déedéet. Mère Amy Dia, ndax yóbbu nañ ko feneen? Déedéet. Te fii suñ la xasee ba may liberté provisoire, doo dellu ci kaso ba. Wax leen ma kan lan may liberté provisoire, ñu jëlaat ko dugalaat ko, cité leen. Suñ la xesee may liberté provisoire, say mbokk jóg, ku mën day jóg. Te Nabou Leye dafa am ay sëriñ, nan ko wax te dee, sëriñ yu mag ñu fay ay xaalis yu bari pour sëriñ yi di def Nabou Leye du duggaat kaso. Te kenn dootul wax ci affaire yi, ñëpp a naan pat. Ñeneen ñi ñu jaxase leen, didale leen. Ay de la cause dañ koo didale ak Kaliphone ba dootul waxateeg moom, ñu naan pare naa ci yëf yi. Kun didale nga ne pare naa ci yëf yi. Yéen ñi tamit buñ leen laalee rek ngir xuloo seen biir, jaxasoo seen biir, Yàlla buñ leen laal. Sénégal ku ne mystique amul, dalaa jàpp lu yow wala gisoo ko mystique jàpp yow. Nañu waxante dëgg, nañu bàyyi yi ñuy def. Aïda moo yey wax, dafa deele. Ku deele wax li dal Aïda, ku mu daloon nga taxaw yuuxu ba ñëpp ñëw. Man awma doole, keneen amul doole, mais Yàlla am na doole, na Yàlla ànd ak ñun. Lii xew Sénégal actuellement nii, ku ko mës a gis ci àdduna yow? Bu fekkoon Aziz da doon xeex ñu rey ko ci mbedd mi, nit ñi dañ naan ah da doon xeex. Bu fekkoon dafa génnoon seeti moroomam, ñu ne ah xamuñu lu mu fa jotee. Mais yow ñu fekk la ci sa appartement, imposé la, jamate la ba nga dee, ñu jël la muur la, bàyyi la fa dem ay fan. Say mbokk ñoom yaakaar ne yaa ngi ci jàmm, dangaa dem feneen. Nit toog ba mu yàgg mu ne ko diw, ndax gëj ngaa dégg diw? Man fan yëpp dama ko gisul. Ay dane la déedéet, man maa ngi Tuubaa màggal laa ne. Nga ne diw de gëj naa ko dégg. Mu ne la woowal sama mag bu góor bi parce que man maa ngi Tuubaa. Nga woo mag bu góor bi, mu ne la Aziz gëj naa ko gis. Nga ne buñ toogee ba heure sàngam gisuñu ko, nan dem kër ga seeti ko. Kooku ne la aywa, yaa pare ne an nan dem. Ñu egg, nga ne ko nan dajji buntu bi. Kenn bu fi kenn nekk naan ku dëkk fële moo ko wax de. Magu Aziz bu mu bokkal ndey ak baay moo wax, Sénégal yépp di ko dégg. Waa après yow ñu ubbi buntu bi, kooku gis deret ji arrière, nga ne ko looy tiit? Mu dugg, muy vérifier, gisuma Aziz, Aziz deewut. Mu ne la ah kay, na xool ci salle bi, xoolal ci salle de bain bi. Wa lu xew? Waa police bëgg ñoo wax ne kooku xamul ci li, xamul lii, xamul li xew. Police Sénégal nañu wax dëgg, nañ ñu dimbale wax ñu lu xew. Même après ñun buñ ñu waxee ki rey Aziz, génne leen prison, amul problème, Yàlla baax na. Bu dee ñoom àttan nañ loolu, Yàlla baax na. Mais en tout cas ñun nañ ñu wax ki rey Aziz ak lu tax ñu rey ko ak ñan ñoo rey. Loolu la ñëpp bëgg a xam. Boobu ba léegi 3 mois ñu ne pat. Barki démb bu ñaa ñu ne may na nit liberté provisoire, ñu ne wér-gu-yaramam moo ko may mu nekk ci prison bi. Jigéen la, day crise, ñu naan da doon am dépression bopp. Fii kun fi dugal ci kaso nga am dépression bopp, parce que la nga tàmmoon amatoo ko. Ci waxu nit ñi sax am na ñu ne mosu faa de, mais man moom loolu gëwuma ko. Nekk na fa, ndax xam naa ñu fa ne fa la nekkoon. Mais ñi ko doon indil ay añ, ñi ko indil ay matelas, ñii di ko indil ay lu ne mu soxla ko, lépp xam nañ ko. Coow li, coow li, nañu wax ki rey Aziz. Après ñoom buñ leen baalee garaawul. Sénégal yépp loolu leen bëgg a xam. Te su boobaa kon ku nekk day jël matuwaayam.
Néew si doole yi. Bassirou Diomaye Faye nag, man moom laay waxal, mooy président de tous les Sénégalais. Pauvre la, xam na pauvreté, dëkk na ci pauvreté, na dimbale pauvre yi. Kun tooñati yóbbu la ci yoon, na yoon def liggéeyam ba ñëpp ne ah, yoon def na liggéeyam. Wax dëgg fa Yàlla, moom yoon def na liggéeyam. Sénégalais yi loolu lañ bëgg, looloo tax ñu def changement, looloo tax ñu fal leen. Fatoumata Ndiaye mi gaañu woon Pikine, ñu reyoon ko, ñu ne chauffeur am moo ko reyoon. Ba léegi dégg ngeen ñu àtteegum chauffeur bi, te da nga koo jiiñ. Chauffeur bi di wax ne dafay am ñu ñëw fii ci police bi naan ma bul wax. Boobu ba léegi ñaata at la? Dégg ngeen ko mu wax. Nan ñu may jàmm. Moo tax li ngeen bëgg a def yéen, Yàlla moo leen di fay. Bu leen xuloo ci seen biir, même bu ngeen xuloowee sax, du yéen góor Yàlla yéen a xuloo, dafa am lu ñuy def, sëriñ yee koy def pour ngeen fanqaloo di xuloo, yëf yi jaxasoo, kenn dootu ci waxati. Biti gedd, kee gedd, kale gedd, ñoo koy def, du yéen.
Waaw, des fois gars yi dañuy def ay affaires yu bizarre, comme démb rek ambassadeur jékki-jékki daan ne xaaral ma raxas kër gi yëpp ba mu set.
Seydina Mohamed, man Seydina Mohamed laa gëm. Waaw, Seydina Mohamed laa gëm, moom laa yaakaar. Du yéen, du yéen, dañ koy def, yéen ñëpp ay jaxasoo. Am na ku leen doon dégg ñu si doon wax, waxatuñ ci. Dégg ngeen ci ñu doon wax, Kaliphone waxati na ci, ñeneen ñi waxati nañ ci. Kun ci jàpp mystiquement dootoo wax, dañ koy suul ci néew, dootoo wax sa gémmiñ yow. Yéen nag Yàlla bu leen ci bokk. Li leen may chance mooy seen tur yi ngeen changé, parce que nit ki mënu la mystique te sa tur dëgg xamu ko. Turu yaay importé wul, mais danaan diw ak diw nan noppi ci affaire yi, dañ leen di noppi. Loolu lan def ay mbokk Aziz ñu bari, dañ leen a noppiloo, ñu naan dañoo timide, dañoo yaru, ñii ndeysaan. Ayda nag seen leen ko noonu rek, Ayda Ba dara tax muy gént Aziz di ko gis fii. Koo ku ne mystique amul, dangaa xamul luy mystique wala mosulaa jàpp yow. Yëf yi am nay mystique, am na ñuy def, am na loo xam ne ba mu xëyee ba léegi déggu leen kenn ku wax, duñ wax. Foofu laa yemale sama kàddu, mais yéen daal li ngeen bëgg a def suba, Yàlla moo leen di fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ku ci mën defal te Yàlla tax nga yuuxu. Yéen ñi nekk bitim réew, yuuxu leen ba police su Sénégal dégg leen, xam ne lii du dëgg. Nit du la reyal, amagul sax 3 mois ngay nekk. Waa Nabou bu ñemee pression ak yaayam ak yooyu, nan dem, Yàlla mën na lu ne. Mais fii daal moom ay Nabou dafa feebar du fi am. Bu ko neexee nag ñu génn ko, mais dafa feebar moo tax ñu génn ko du dëgg. Ay kilifa, Souleymane Ndéné Ndiaye dama koy cité, moo ngi ciy def lépp lu mu mën. Moom avocat la, nee na nekkoon premier ministre, xam luy justice, di dox ay guddeeg bëccëg, di wootante ay téléphone. Su lëfi su yëf yi waaye weesoo fii, dinañ wax appartement bi ñu jëlaloon Nabou Leye cité Damel, kan moo koy fay ba léegi? Appartement ba ñoo ngi koy fay. Nabou fa la doon nekk ak yeneen ñaari xaritam. Lan moo tax Nabou kese ñu woo ko ci affaire bi? Naan sa téléphone dafa nekkoon. Bu fekkoon ba ne Nabou nekku fi, dafa dem ngénte, waaw, dafa dem Touba, waaw, Nabi nekku fi woon, waaw, mais yow sa téléphone borné, ñu ne ñu am sax ñu la jiiñ ne yaa muur, ndax yaa wone fi ne la veille nga nekkoon ak Aziz ne dafa feebar, yow yaa ko yóbbu woon. Léegi police lan la bëgg nit ñi xam? Qu'est-ce qui se passe? On n'a rien compris ce qui s'est passé. Donc finalement, c'est quoi l'histoire? C'est quoi? Donc lan la, lan moo tax ñu bëgg a minimiser affaire yi, def ko pat patar? Mbiru Adji Sarr nii la woon, lan lan def? Xëyuñu ko génn dëkk bi, ñi dee la woon du ñoo perte. Léegi Aziz ñu def la ko tey. Aziz sax moom bosam c'est très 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 grand, parce que fekk la sa biir kër, sa appartement, jamate la, muur, police ubbi, xëy génne la. Waa police Sénégal, yéen ñi nekk bitim réew, yuuxu leen lu ngeen mën, ndax police Sénégal ku am mbooloo ran ragal, parce que rek stade taxaw nan fa naan Nabou Leye namm nan laa, ñu dégg mbooloo mi ne kii fi mu ko libérul dara day am, dara du xew, tus du xew, bal du tàkk, fatal du jóg fii. Génne nan ko nag, jéem a def ay sangat, jéem a suul, jéem a rendi, dem ci àll yi di fa rendi ay nag, di fa rendi dara pour ñëpp ne pat. Ku naan ci ndoxu Sénégal be actuellement Lac de Guiers, ku ci naan ne pat dootoo waxati ci waxu Aziz yow. Mais du ñëpp la ñuy noppiloo. Nan ñu may jàmm, nan ñu wax ki rey Aziz ak kañ la Aziz dee, parce que ñun ñëpp xamaguñu kañ la Aziz dee. Ñii nee naan mardi la, ñii naan dimanche ci ngoon, ñii naan lundi la, ñii naan mercredi. Kenn xamul Aziz kan lan ko rey, kenn xamu ko, waxuñu ko mu leer. Nan ñu wax kañ lan ko rey. Wasalaam, foofu laa yemale ba ñeneen ñëwaat. Waaye ku weddi li may wax na bu génn dëkk bi, nekkul Sénégal actuellement nii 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 nii. Information yi jot nañ ci démb ci 22 heures bi mu jotee, fi mu jaar ak ñi ko génne ak fi mu génn, ñu ne daa dem faju ji. Fu mu faju ji? Foofu dañoo hôpital yooyu dañoo tañe hôpitalu Sénégal, bu dee faju la bëgg.
Kon ñoo ko déggandoo mbokk yi.
Donc li fi Aïcha Rasoul wax, defe naa dugg na si nopp ñëpp. Ah, nee na bon, d'après si moom li mu wax, ah, d'après Aïcha Rasoul, moom nee na Nabou mu ngi si sous région yi. Ah, donc nag bon, sous région mën na doon Gambie, Mauritanie, Mali, xam nga, voilà, mooy pays voisins yi. Ah, donc d'après li Aïcha Rasoul wax, leer na, moom moo ko wax, nee na Nabou mu ngi si sous région yi. Ah, donc nag mën na nekk dëkk yooyu ma leen citeel, du dëgg? Donc defe naa ni dégg nañ ko ñëpp li mu fi wax. Donc nañu focus rek, parce que ñun instant bi nii, xam nga si lan la ñu war a gën a concentré wu. Ah, pour man, ah, si lan la ñu war a gën a focus actuellement nii, ñan ñoo, maanaam ñin naan ñooy ponkal yi, ah, avocat yi ñu jël, ñan ñoo nekk seen ginnaaw, ñan ñoo fay, ñan ñoo nekk si ginnaaw loolu? Parce que xam nga tey jii nii même léeg-léeg ay avocat am, xam nga, faaw ñu fay leen, du dëgg? Donc ñun dañu war a focus si loolu, waaw, parce que combat bi nii du ñu arrêté de, amul bàyyi. Waaw, kuy bàyyi nag, kuy bàyyi, kuy découragé, na teel a léegi, na teel a yëkkati loxoom, signalé ko. Bu ko defee ñu xam yow abandonné nga, ñu xam yow, waaw, abandonné nga. Mais képp koo xam moom yaa ngi focus ba léegi, focusal, ñu ànd nekk ci combat bi ba xam, parce que ñun ñett yi nañ soxla. Ah, ma répété ko: ñan ñoo rey, ñan ñoo leen yabal ñu rey, ak lu tax ñu rey leen. Ñun ñett yooyu rek moo ñu fi bàyyi ba tey: ñan ñoo rey, ak ñan ñoo leen yabal ñu rey, ak li tax ñu rey leen. Waaw, defe naa loolu leer na. Donc nag Nabou nag, bu fekkee ne dafa am ay ponkal yu nekk ci ginnaawam, avocat yi déjà, avocat yi dañ leen di fay. Léegi nag nañ jéem a focus nag ci avocat yooyu, ñan ñoo leen fay, yan ponkal ñoo nekk Sénégal yoo xam tey ñoo dugal seen loxo ci mbir bi ba tey lii di am nii di am. Waaw, nañ focus ci loolu. Loolu lu jar a bàyyi xel la aussi. Waaw, ñun ci loolu la ñu war a focus actuellement nii: ñan ñoo ko génnee, ponkal yooyu ñuy wax, ñan nañu, ñan avocat yi, ñan ñoo ci dugal seen loxo, seen weccit. Yooyu yëpp ay question la. Donc loolu noonu faaw ñu waxtaan si. Maa ngi joxe kàddu, ah, Betty. Waaw, boo amee looy si sànniwaat rek, bu fekkee am na ñuy yéeg aussi, après ambassadeur dina leen jël bu soobee Yàlla. Donc daal nañu continuer rek.
Li nga wax noonu la, kii góor Yàlla. Ambassadeur.
Allo, yéen a ngi may dégg? Allo, man yéen a ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, léegi ok, léegi xaar leen ma tàggal leen ay quelques audio rek ngeen déglu.
Waaw, ambassadeur, waa tim bi, waa panel bi ñu ngi naan sa caméra bi, ah. Nga moytu caméra bi.
Non, T'inquiète, non, t'inquiète, caméra bi amul problème.
Ah, ok, kon jaru ñuy inquiété wu, ah, si caméra bi.
Non, bu leen intégré wu, non, t'inquiète. Dalal leen seen xel.
Ah. Ok, kon c'est bon, kon ñu dalal suñu xel.
Dalal leen seen xel.
Kon baax na.
Dégg ngeen? Ah.
Kon baax na, kon baax na, waaw, kon baax na, kon baax na, ndeysaan. Kon jërëjëf, jërëjëf. Sama trois questions yi de, defe naa ni moom la waa panel bi yëpp bëgg a xam te moo leen fi bàyyi. Waaw, ñan ñoo rey ak ñan ñoo leen yabal ñu rey ak lan moo tax ñu rey. Li mooy lu tax bi mooy mobile du crime bi surtout, loolu nag, surtout mobile du crime bi. Waaw, mobile du crime boobu moom lañ gën a gën a gën a gën a soxla fu mu nekk nii, mais Yàlla baax na.
Góor Yàlla tam, Aziz luñ ko reyee tam war naa garaaw de, parce que la ba mu jaral leen ñu rey ko. Te Aziz du ko ndaw, fecckat la woon. Man léegi man ñenn star yi mu feccal seen liggéey, lan moo tax du ñu génn ñoom tam? Wala affaire bi inquiété wu leen, wala ñoom tam dafa am lu ñu xam bëggu ñoo wax? Loolu tam war nañ koo leeral. Famille bi nañu génn, ñëpp jóg, ñu jàppale leen, ñu def marche, ñu leeral lii. Dafa war a leer. Ambassadeur, tegal audio yi nga doon wax, wala xaw ma lan nga doon bëgg a teg noonu, ñu déglu ko.
Daal biti boo gisee ni ñu bëri duñu wax, dafa am lu nekk ci biir loo xam ne ñu bëri koo wax mu ne affaire meurtre la, sama yoon nekku ci. Ñi Aziz doon feccal ñu néew ñoo ñëw jaale si. Am na ñu mag ñu doon ànd ak Aziz ba tey yéen a ngi leen di gis ñuy jaabante Sénégal, waaye demuñu kër ñoom Aziz jaale ji de, parce que affaire yi moo louche. Mais loolu yëpp intéressé wul Sénégalais yëpp. Xam nga li intéressé Sénégalais yi, comme li góor Yàlla wax, ki rey ak lu tax mu rey, loolu rek la ñëpp bëgg. Bu paree lu ñu def ñoo xam, mais Sénégalais yëpp li ñu bëgg a xam mooy kan moo rey Aziz ak lu tax ñu rey ko.
Waa Aïcha, yow waxu nag bi robinet bi nga wax léegi nii, loolu dëgg la noonu, ñu ngi def ay mystique pour ñuy koy naan.
Ma ne man Aïssa Rassoul maay wax, ma ne ñoo ngi def mystique boo xam ne yéen ñii sax laa la wax, yéen ñii seen panel bii nii xanaa moom laa gis.
Allo gars yi, xaar leen, tëj leen, tëj leen, ma tegal leen lii gaaw. Am na ku def bruit de.
Ndaw suus bàyyi laay.
Non.
Ndaw si bëri nañ de.
Bëri nañ kay.
Doonatul kenn de.
Mais dafa sopp na bi am na lu bëggoon wax.
Mais bàyyi laay, ndaw si, mais si ndaw si dafa am ko xam moo war a def njëkk a wax moom.
Yàlla, loolu Yàlla.
Waaw.
Mais sopp na bi du moom du ko yàgg ci kaw quoi, dafa mel ni am na lu doon bëgg a wax de.
Non, bàyyi laay dégg na ma, bàyyi laay dégg na ma léegi.
Dégg naa la, dégg naa la, dégg naa la.
Dégg nga ma, dégg nga ma.
Dégg naa la, dégg naa la.
Waxtaan bi xam nga mu neex, dafa am niveau quoi, te day waxtaan ci xel.
Loolu Yàlla.
Macha Allah.
Xam nga Ababacar mu ngi doon expliqué sànq quoi. Mu ngi wax naan Waaw, mu ngi wax naan sànq nit fekkee am ngeen, maanaam am ngeen loo leen xam te ngeen teel dem, ngeen dem ngeen wax ko bala ñu leen a ñëw di leen jël.
Waaw, Ababacar ah. Di leen jël si, waaw.
Est-ce que comprendre?
Bu baax.
Te gis nga ambassadeur, te gis nga ambassadeur. Dina dem foofu nag, parce que li ma lay wax nii. Li ma lay wax nii dina dem foofu de. Man maa ngi koy leeralal rek, gars yi ñu ngi toog jàpp ne li ma nekk nii. Gis nga yow mi nga xam ne da ngay jël waxi Aziz doon ko partager outside. Bul jàpp ne gars yi xamuñu de. Est-ce que xam nga ne yow ki nga doon partager outside, ki nga doon partager ay waxam outside, est-ce que xam nga ne moom am na wax ak dégg? Allahu akbar.
Allahu akbar.
Te dinañ ko laaj fu doon jëlee.
Est-ce que xam ngeen ne am na audio yu fuité?
Waaw, am na audio yu tas, loolu de am na moom. Am na audio yu tas.
Yow mi ma doon waxal, yow mi da déglu rek, xaaral rek. Yaa ngi déglu, yow mi doon jël audio, yow mi doon jël waxu Aziz, ay secret Aziz di ko partagé noonam, ki nga ko doon partagé, déggantal ak moom ngeen waxtaan si suuf.
Wax ba pare.
Ndax am na ñu gisee wala amul ñu gisee. Te nag man li ma lay wax nii ragalu ma ko de, nee naa la wallaahi soo nangul dem nga leeral, man fii laay toog ma wax sa tur.
Te boobaa
Te du ma yem fii kese si wax fii sa tur si panel bi. Non, du ma yem fii kese si panel bi wax turam de. Parce que daa am lu may lijjanti rek, su ma demee ba war a wax turam dama koy wax fii ngeen dégg ko. Te damay ragal sax balaa booba fekk c'est trop tard. Gis nga Aba lu mu wax nii. Ah. Xaw ma yëg ngeen ko wala yëgu leen ko, waaye am na ñoo xam ne dineen dem si suuf ñi def ko. Te xoolal idée bu normal la joxe. Moo tax mag la quoi, mag waxi mag la wax. Boo xamee dara wala nga yor dara, balaa yoon di la topp, demal nga teg ko ci taabal ji.
Waxu mag la de.
Mooy yoon.
Foofu xam lan laa fa bëgg a wax jo ah. Li tax ma bëre ma gëm ne loolu dina am. Tey man buñ ma téyee may défendre Jo, bañ Jo feeñ, waxuma far Yàlla keneen feeñal Jo. Ba Jo na cëpp ci biir, man ma toog fi ma toog, lëndëm ray ma foofu ma.
Ngir Yàlla gars yi, maa pose affaire ngir Yàlla, xoolal, partager leen live bi, ngeen tappate live bi, wax yi ñu doon wax yooyu, li xew nii tey, li xew tey jii nii, ah, moom laa leen tegal nii, moo nekk nii. Man li xew tey Sénégal, Moom laa leen tegal nii pour ngeen déglu ko, moo ñëw nii tey. Dama bëgg ngeen partager live bi, ñu tapoter partager live bi, nañ ko xoolal, kenn ku si na ko partager. Suñu waxi démb yow moo nekkaat nii, yëpp lépp a leer tey jii. Soo leen dégloo audio da nga xam ne lépp ñëw na tey.
Jékki-jékki ñuy dégg ne Jo mu ngi may waaj a fekk si.
Dana wax de, salaam, dana wax de.
Danaa wax ba wax la ca ginnaaw Jo, parce que daf may leer ne Jo bu ñëwee man damay dugg, man damay dugg, man dootul mu génn man.
Non, boobu fekk na nga dugal sa bopp yow ba pare sax déjà.
C'est ça, c'est ça. Léegi nag moo tax nag après kon nag danaa wax ba wax la ca ginnaaw Jo.
Waaw, da ngay balancer parce que doo amati choix.
C'est ça.
Mais da ngay balancer par force.
Moom xam na lépp waaye dafa ragal Wax.
Parce que li El Hadj wax.
Am na ku ne Li wax dégg ngeen, nee na am na ku wax ni xam na lépp mais dafa ragal a wax.
Jo li mu wax, ah.
Xam nga tax mu ragal a wax? Maanaam
Na dem wax, na dem.
Xam nga Waaw.
Loolu dégg nga ko si de.
Gis nga, ambassadeur.
Waaw.
Xam nga dafa am lu am importance lu nga xamante ni nit ñi de ñoom ils pensent qu'ils ont le choix. C'est-à-dire mën naa wax comme mën naa bañ a wax. Ils n'ont pas le choix. Xam nga lu tax? Ñaari mbir moo am, parce que ñaari danger mu ngi lay gete. Bi ci gën a sedd mooy police def enquête am ba xam ni yow da ngaa xam. Boobu moo gën a sedd parce que di nga dem kaso yem fa, ci kaso nga yem. Mais am na bu nga xamante ni nit ñi ñu ngi lay topp, ñu ngi fay ay nit pour ñu wër la ci biir koñ yi, ci biir banlieue bi, foo mënti nekk ci biir Sénégal, pour créer benn genre agression, éliminer la parce que da ngaa xam. Nga dem wax mooy sa protection. Il faut partir à la police, dire ce que vous savez, kum ci mënti doon, ngay góor ngay jigéen. Gens ñu am loolu.
Yi ñu doon wax ne dañ ko war a def. Buñ ko defee am na ñoo xam ne dootuñu nelaw.
Marche boobu xanaa.
Marche boobu.
Man bàyyi laa ñoo wax, bàyyi laa, man bàyyi laa lu ma ko gisatul.
Maa ngi fi de.
Mu ngi en ligne, dafa am appel. Ah, mu ngi fii, mu ngi fii.
Ba bàyyi mu ngi fi.
Non, débat bi ak a neexoon ndeysaan.
Abi bàyyi ko noonu, bàyyi laa noonu la ko sentiree.
Ah, bye bye bye, waaw, kon balaa yéegaatal.
Def noonu de.
Xaw ma ko woon, balaa yéegaatal.
Waaw, Ragnar.
Lii yëpp nag day wane ni tam suñu borom moo njaboot quoi, te Yàlla maanu. Billaahi di xalaat. Parce que enquêteurs yeeg li ñuy def ak lépp ay hormones la rek yu nekk suñu biir yaram yi, loo xam ne dañ koy yee muy yeewu. Billaahi ay dañoo yee li ne suñu yaram rek liggéey ci lu mel nii tey.
Ambassadeur doomu parole.
Ba am si lu mel nii yëpp.
Soppe na bi ñëwal.
Du yaay
Soppe na bi ñëwal.
Déglu leen.
Nee naa ma jox soppe na bi.
Ok.
Waaw.
Man na waxoon naa la duma yëg, xanaa yaa moom baal.
Non, man nga bàyyi sax gis demande, kon xam naa li nga doon toppatee tax ba nga yëg.
Man kay maa ngi leen doon déglu si
Ku doon wax léegi Ragnar, ah.
Ah, damay sax gis nga def demande de, moo tax ma jël la.
Kii nu mu tudd? Ma da lekk ma xamul turam bi, góor la wala?
Kan la?
Góor Yàlla.
Góor Yàlla.
Góor Yàlla, nga daan na jigéen boo xam ne nangoo góor Yàlla, mbaa du man ngay yaakaar ne man maa bañ a.
Mu ni
Non, du tout.
Góor Yàlla, bu ma la mën a bu ma bu fekkoon rek aw ma ndigal ci sama kilifa rek, kon barki Seydina Muhammad dinaa la wax lu leer nañ. Te kooku ndeysaan daf ma teg gàcce. Àndandoo muy wut àndandoo del fréquenté ñu baax.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Pourtant yéeg na ci panel bi fii ci yéen. Mais daf ma bind ci suuf wax ma loo xam ne sama àdduna dafa tukkee. Billahi wallahi, te mu nekk koo xam ne fa même dañu néew doole, te mu nekkoon ku dignité, am xam boppam. Mais à dernier moment musuma xam ne et que daal changé nañ, détourné waat na, nekkaat beneen dund daal. Nekk
Baax na rek.
Moo tax Nabou Leye du wax, parce que xam lu tax du wax? Dañ ko promesse que dañ koy wutale ay mara pour tëj gémmiñu gaa yi. Boobaa buñ tëjee gémmiñu gaa yi moom lekk. Mais Aziz, xaw ma lu yaayam liggéey, mais jigéen buy sëy na nga góorgóorlu sa néegu sëy ngir sa njaboot. Xaw ma lu mu defal Yàlla, mais dëgg dina feeñ de.
Yuuxu dana jib fu ko kenn foogeewul.
Dëgg la.
Ndax man borom baatu or bi dama musul xalaat ne tax ci ba ciy laale. Moo tax, mais c'est normal nag.
Ambassadeur, ambassadeur.
Ambassadeur, posal foofu.
Posal foofu yow.
Posal.
Dégg ngeen ah?
Posal.
Dégg ngeen.
Non, Posal foofu.
Posal foofu. Léegi yow Ambassadeur, lan moo taxoon nga wàcc piste bi ñaar?
Waaw, posal. Non.
Lii rek boo si toppoon dara du la bett.
Xaaral ma ñëw.
Yow li ma dégg noonu borom ba baatu or bi.
Def leen Non, xëy def leen ndànk.
Mais ambassadeur, mais est-ce que xam nga ne gis nga maanaam kii yi nii yu yàgg yi nii ah.
Waaw.
Gis nga soo ko tegaatee nii peut-être gis nga maanaam si tàng-tàng bi peut-être doo dégg wax ji, mais après boo ko dégluwaatee.
Waaw.
Comme ni nga def nii tey. Si ngay dégg Si ngay dégg yu bëri nekkate.
Ngay dégg yu bëri.
Waaw, moom laa leen wax, xam nga yéen, xam moom laa leen expliqué yéen. Maa leen expliqué, man leen ñun nee naa leen ñun dañoo jël suñuy caabi dem bay àgg si bunt bu dugg caabi bay waaj a tijji caabi ja waddaat.
Merci beaucoup.
Moo maa ngi leen koy wax, xam maa ngi leen wax sama biir wax, moo tax ma ni leen man sama wàllum bopp beneen ambassadeur moo ñëwaat tey, beneen ambassadeur laa moo ñëwaat tey si panel bi, bu ma kenn mere nag, ndax xam la moo tax ma def lii góor Yàlla. Panel dafa dem benn instant dañ ñoo jàpp ci wàllu mystique, ñun ñëpp nag, ñun ñëpp dañuy nekk si benn point, ñuy dem bay waaj a tijji, kenn jóge fële, hee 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 nangam ak nii, modérateur yi ku ma wàccee, xol yi di gën di baax di dem, nit ñi di jàppante seen biir. Loolu tax ma dégage de lépp songaat, te man xam naa lii moo ko songaatee quelques jours affaire yëpp kalaat, lépp feeñ. Non, déglu leen bu baax lu ma leen wax nii. Jigéen fu jigéen nekk si det, fu jigéen nekk si kër, coono day bari. Loolu jukkoy jigéen la, loolu lépp si jigéen, loolu lépp jukkoy jigéen la, mënut a ñàkk. Dana métti nag, mais li may wax ni xam naa lu tax ma wax loolu. Wallahi azim, coow day bari suñ biir. Yaa ma wàccee, wàccee woo ma, lu tax nga may wàccee kër gi, maa yow si bokk yem nanga ma ni coow day amaat.
Mais ambassadeur ci borom baatu or bi.
Borom baatu or bi.
Delluwaatal ambassadeur, da ngay delloowaat.
Borom baatu or bi.
Delluwaatal foofu, delluwaatal foofu, delluwaatal foofu, indiwaatal foofu.
Déggu leen sama biir wax, Man leen borom baatu or bi.
Indiwaatal foofu.
Démb wax naa leen. Naa borom baatu or bi lañ yaakaaroon ci moom, ndeke moom du dara. Traître la. Yéen am dégg-dégg fa may waxee li may wax nii. Ñi may wax xam nañ ñan la, xam nañ ka may waxal.
Léegi nag waa team commentaire, dama leen koy ñaan ngir jëm yonent bi, bu leen fi bind tur. Ku fi bind tur, ambassadeur dina la bloqué.
Bu leen bind tur de.
Bu leen fi bind tur, bu leen fi bind sant.
Waaw kay, bu kenn bind tur.
Voilà.
Bu kenn bind tur.
Ambassadeur, léegi indiwaatal kii bi, audio bi, indi delluwaatal foofu noonu.
Xaw ma lu mu defal Yàlla, mais dëgg dina feeñ de. Yuuxu dana jib fu ko kenn foogeewul.
Dëgg la.
Ndax man borom baatu or bi dama musul xalaat ne tax ci ba ciy laale. Moo tax, mais c'est normal nag, ndax ni mu demee ci dëj bi dafa garaaw daal. Moytu leen mu ko muuroo malaan mu ñuul ba pare teg ci lu weex ci kawam. Bis boo ko muuree rek lu ñuul ngay.
Ah, léegi yéen gars yi delluwaat leen, delluwaat leen ci vidéo yi dëj bi.
Léegi da ngeen delluwaat ci vidéo dëj bi ah.
Dëj bi, delluwaat leen ci vidéo bi ngeen xool habillement bi, ah, ku fa nekkoon. Yéen daal wax ju yegg yéen a ko moom, wa dafa ko moom. Ambassadeur, continuel.
Ci Yàlla, Yàlla xam naa ne de Yàlla moom du ñu seraan moom bu soobee Yàlla.
Mina ñëwal, Mina mi na Mina mi wax ba pare 2 minutes rek ma ñëwaat. Góor Yàlla, dalalal ñaar ñi si kaw rek ma ñëwaat 2 minutes.
Non, Mina ne fi de, kii moo fi nekk, Aïcha Rasoul ak Mina bu kii ak Fatou. Fatou moom yàgg na fi lool. Fatou, Fatou, Fatou.
Fatou moom daa mel ni.
Waaw, Fatou ñëw, bismillah. Ah, da ngay day julli, day wér, day wér, day wér. Waaw, te waaw boo wér.
Waaw, est-ce que du wàcc kon kuy wér dina déglu.
Waa Biti.
Da lay déconcentré de, waaw.
Biti tax nga gaay yi delluwaat di dem di xoolee vidéo dëj bi.
Dañoo bàyyi piste bi.
Waaw kay.
Piste bi lañu bàyyi. Comprendre nga?
Moo tax Yàlla bu leen bokk
Piste bi lañu bàyyi, dañoo bàyyi yoon. Ñun buñ toogoon ci yoon bi, billaahi lii lépp.
Moo noo tax yéen.
Am kii góor Yàlla li mu wax dëgg la. Tegaat Tegaat yooyu.
Dëgg la.
Baax na.
Ba ambassade moo tamit am na réflexe moo tax yéen.
Waxoon naa leen ko fii, ma ne leen Mama Soko da leen wax lu am importance. Nee na leen yéen saa yoo leen demee ba sëgg si turu bi, ñu ñëw déconcentré leen. Wax na ko fi ñaari yoon.
Du yéen de, du yéen De, du yéen de, du yéen de, barke Seydina.
Aïcha wax na ko, doo ko tey.
Du yéen.
Doo ko tey. Parce que Parce que li ma si jaaxalaa mooy gis nga yii nii bu koy nit di wax, maanaam si jour boobu yow sa xel bi day mel ni feneen lay nekk.
Ñoo ngi def ay mystique yu rëy.
Doo sax rendre compte.
Da ngeen di toxaloo Da ngeen di didaloo bu kii waxee gauche, kay wax droite, ñu didale leen yàq seen xel yi.
Xam nga. Waaw, fa la ñuy nekk di discuter, di wax ay wax yu ñàkk fayda, mais après xoolal lii, xam nga wax bi yàgg na, mais ambassadeur dafa tegaat wax ji, nit ñi di déglu. Après moo tax daal Yàlla baax na.
Yéen da ngeen xamul mystique ku dee. Est-ce que xam ngeen mystique ku dee? Fayal coow li, kenn dootu ci wax. Xam ngeen mystique boobu, maanaam na bu ci kenn waxati, noo bëgg fu coow li fay. Ñi xam sëriñ laay wax de, man waxuma ak ñi nga xam ne neen gëmuñu ko, man ñi gëm sëriñ laa wax to xam Sénégal. Coow day am, nga ne damaa bëgg sëriñ bi nga fayal ma coow bi, bëggatuma ku ci wax. Nga ne kan ak kan ñoo ciy wax? Diw de da ciy wax, diw da ciy wax, diw da ciy wax. Ñu xool biddiwam, xool diw luy saraxam, ne la nan génne nangam. Signal mos ngeen dégg ku mas a dégg signal bu yuuxu wala signal nan ma wax ndax ni xaj di def wala nag di ko def, mboo di ko wax, ndax dégg ngeen ko signal di ko wax? Ku ko dégg rek na ko wax fii ne ma dégg naa signal buy jooy nii lay wax, na ma ko wax fii. Signal boo ko laalee day jël bopp bi dugal ko ci biir yaram yi, bàyyi laak dëgg yi. Coow li dafa am mystique bu rëy. Ñu ne leen da ngeen di def mystique, coow li day fay, kenn dootu ci ay waxu Aziz. Ñu ne ah, ñu ne kenn dootu ci wax.
Gars yi, ngir Yàlla partagé leen live bi ah.
Rakk ji ciy wax fan yii, ñu ne waa ambassade, ñu ne rakk ji ciy wax ñu ne Ayda, ñu ne ah, ñu ne danga koy fexe di dale ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau boo xam ne Ayda boo xatee du leen saf dara. Dañuy xuloog moom rek di waxanteeg moom. La preuve gis ngeen ko. Xam ngeen li gën mooy bu ñuy wax da ngeen di xool di jëli. Ayda ngi nii, Kaliphone da see jógoon di def ay kii pour ñu jël avocat ñaar wala ñett, ndax avocat du doy. Naboo ngi nii, ñeenti avocat la Nabu jël, ñeent. Ñeenti avocat la Nabu jël. Bëggoon nañoo jël maître El Hadj Diouf, dafa bañ. Maître El Hadj Diouf dafa bañ ne moom avocat peuple la, fi peuple bëgg dem fa lay dem.
Mais Aïcha Aïcha, man am naa benn question de.
Avocat.
Mu ne ma.
Mais ñeenti avocat yi, xam nga ñeent yi dañ leen di fay.
Waaw, demal continuer, bu dee mën nga kaa àggale, ambassadeur.
Xaaral après, xaaral après ñëwaat si question yi.
Ok.
Si après.
Ndemee man daf maa jaaxal.
Non, yow du la gis man xool ci da ciy laale moo tax, mais c'est normal nag. Mais Aziz, xaw ma lu yaayam liggéey, mais jigéen buy sëy na nga góorgóorlu sa néegu sëy ngir sa njaboot. Xaw ma lu mu defal Yàlla, mais dëgg dina feeñ de. Yuuxu dana jib fu ko kenn foogeewul.
Dëgg la.
Ndax man borom baatu or bi dama musul xalaat ne tax ci da ciy laale moo tax, mais c'est normal nag, ndax ni mu demee ci dëj bi dafa garaaw daal. Moytu leen mu ko muuroo malaan mu ñuul ba pare teg ci lu weex ci kawam. Bis boo ko muuree rek lu ñuul ngay.
Man de soppee na man dama man fu mu nekk nii damaa bàyyi àdduna parce que nit lu mu lëndëmee man daf maa jaaxal.
Non, yow du
Ambassadeur, ambassadeur, soppee na bi lu mu wax foofu si wàllum couleur yi, nee na moytu leen ma nit bu solal lu ñuul.
Ba pare muuroo lu weex si kaw.
Man dama man fu mu nekk nii damaa bàyyi àdduna
Ok xam nga maanaam wax yooyu, détails yooyu noonu, bàyyi leen si xel ah.
Ci kawam. Bis boo ko muuree rek lu ñuul ngay.
Bis boo ko muuree rek lu ñuul ngay gis.
Moytu leen mu ko muuroo malaan mu ñuul ba pare teg ci lu weex ci kawam. Bis boo ko muuree rek lu ñuul ngay.
Man de soppee na man dama man fu mu nekk nii damaa bàyyi àdduna parce que nit lu mu lëndëmee man daf maa jaaxal.
Non, yow du la gis man xool sànq léegi ci sama kurus gi dama koy yore di wirdu, mais fu ma commencé wirdu salaatu alal nabi rek kurus gi wadd.
Non, allahu akbar.
Ndax damay mel ne ba pare damay jàkkaarloog journal di gis ni ñuy reye yeneen dëkk yi, ni ñu koy bombale, mais kon ñu préparé àdduna bi jeex na.
Ya.
Parce que man lu ma jaaxal. Am nga gars yi ñu ngi wax ne même ma arrêté leen di wax bu leen ma enregistré parce que dañ ma tere wax ci live bi. Waaw.
Como investir sem comissões? Começar por selecionar uma empresa favorita. Tocar em
Parce que dafa am lu tax daal, mais bu leen ma agsi rek ngir jëmi sëñ Fallou. Li may gën a dañuy wax xaalis la.
Zo, sa micro, Zo, xaaral ñu teg.
Xam ngeen da ngeen wax xaalis la. Salaatul fatiha du xaalis.
Non, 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 dafa am ñu ne xaalis la de, mais man xam naa du xaalis de. Soppee na bi wax naa leen ko sama biir wax tey.
Yow ambassade, yow yaakaar naa ne siim nga cere, yow xam nga siim nga cere.
Soppe na bi.
Loolu
Du xaalis Wax naa ne du xaalis de.
Soppe na bi. Du xaalis de.
Man dama leen wax
Ñun fii kay moom, fii kay gars yi ñooy tudd xaalis rek.
Soppee na bi, xam nga dama leen wax ni leen soo leen xoolee commencement bi damay tudd tur bu ne Xadi neeg Nabou Leye Aziz dugalal naa ko Ria, maa ngi koy woo dëkk boobu ba léegi mënuma ko jot, te Aziz noonu la bëggee xaalis. Ñu ni déetawaay, ñu ni Pam Medina moo yónnee xaalis Aziz Dabala pour mu séddale ko, ñu ngi ko war a séddale. Xelu Sénégalais yëpp dañuy daw ci xaalis ba, baa du xaalis ba tax ñu rek Aziz Dabala.
Ak lépp jàmm, sant kay. Waaw, lépp jàmm. Après laa la wax.
Dama lay cax nag, ku am dégg-dégg moo may dégg. Dama lay juste cax parce que vraiment ni ñu waxeek man damay moytu balaa ñuy sib ka man la ma doon bëgg mu leer dootul leer. Parce que Nabou Leye mais day nax boppam rek, parce que ki leen defaral moom nee na lekk na seen xaalis te defalu leen dara. Bu dee loolu lañu yaakaar ba tax ñu war koo yóbbu lekk def ko ci pour buñ ko gisee ne ko génnal, loolu ay ree la pour man. Fee la ko fa dugal, génneewu ko fi. Deuxième chose bi, pour wax ji buñ ko waree wax duñu xam lu ñuy wax. Ñi fa nekk, ñi fa ñi njëkk a dem laa yërëm seeni waajur, parce que ñooñu lañuy yen bi pour ñooñu volontaire na ñoom la ñu lépp ñoom la kee du ca lenn, te loolu mënul nekk. Am na benn policier bi nag, damay joxe sant bi rek, teen la sant. Kooku moo gën a metti ci ñu yore enquête bi. Kooku soxlawul lenn lu dul dëgg. Kooku lañu bëgg fexeel mooy seen. Kooku lañ jox turam ci mara bi, ñi ngi ko jox le 2 septembre ak loo xamante ne bi ñu demee ko ñoom Aziz Dabala ci gàtt bi ñu rayoon pour def ko ay añ ci matt yi lañ ko indil ak musóoru yaay Aziz, pour wax ji oyof ni musóor sëriñ bay wax de. Te audio lañ ma jox ma déglu.
Est-ce que
Diggante Gambie ak Sénégal, mais xam naa ne jéggi ne féeri bi. Beneen bi, keneen ki mi ngi nekk diggante Kolda ak Sédhiou. Kenn ku ci nekk encaissé nga lu ëpp 1 million et quelque. Góor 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 ba muy juróom, benn jigéen moo leen yóbbu. Am na loo xamante ne ci malaan mi ñu sànge woon Aziz lañu soxla, te loolu ñu yóbbu woon koor bi, magam bu góor laay waxal, biñ koy sang ki ci doon jooy jooy yu metti yi di ñëw ci mag gi rek di jooy rek naan sama waay dem na. Kooku lañ soxla mu indi saabu bi ci desoon biñ ko doon sangee wala càngaayam, loolu lañ ko laaj, mais mënu ko am. Kooku jox nañ ko valeur bu tolloog 250 000 pour mu amal leen lu bokk ci koor bi. Mais mënu ko. Mais sëriñ bi xamal na leen ne ki nekk nag diggante Gambie moom la ne du def, dina lekk seen alal mais du def, parce que rey moom du ko témoin. Keneen ki nag moom liggéey bu ñu.
Lay liggéey parce que du jullit, du jullit, du catholique, du chrétien, ci tomb lay liggéey. Donc nag kooku moo ne moom mi ngi gis ay mbokk Aziz, mais mënul gis mbokk Waly. Kon il faut